Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, bokki As-Samadiyya, di jataay bii nga xam ne Cheikh Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou moo ko taxawal ngir laabiire nit ñi ci lépp luy tax ñu mën a jariñu, rawatina talaatay tey jii nga xam ne njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul gi lañ ko jagleel. Fallou Syll mooy bëgg a waxtaan ak yéen, di dongab tërbiyeeb Serigne Saliou Mbacke, di bëgg a waxtaan tuuti ci Serigne Saliou. Waaye lii may bëgg a waxtaane ci Serigne Saliou, man de wér na ma ne mbooleem ñi may déglu, rawatina Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou, lu ma wax ci Serigne Saliou rek ñoom wax xam nañ ci lu ko ëpp fopp. Ndax Serigne Saliou Mbacke, yàlla na nu ko yàlla fayal, waaye ak géej la woon goo xam ne géej mbambulaan la woon nag. Serigne Touba Xaadim Rasul day koo xam ne bi mu fëkkee drapeau bi l'islam, képp koo xam ne waroot nga fés ba adduna bépp xam la ci dara ci l'islam, Serigne Touba dara dugal ci biiram. Waaye Serigne Saliou Mbacke mii may bëgg a yëkkati sama kàddu yi jëme ko ci moom, man de wér na ma ne bu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul feeñu toon jamono, Serigne Saliou Mbacke doy na sëkk ci feeñ jamono ci liggéeyal lislaam. Ndax Serigne Saliou liggéey na ci lislaam ji liggéey boo xam ne man de musuma dégg, musuma gis, musuma xam ku liggéey liggéey bu toll noonu ci kaw suuf. Serigne Saliou Mbacke liggéey na ci liggéey Serigne Touba bii liggéey boo xam ne man mii nekkoon ci ak keppaaram day musuma dégg, musuma gis, musuma xam ku liggéey liggéey bu toll ni bii mu liggéeyal Serigne Touba. Kon buñ ne kan mooy Serigne Saliou, liñ ci bëgg a wax lépp ci ab tënk ñépp a ko xam, ndax mag ñii ñu doon waxtaane am na ci ñoo xam ne bañ fi jógee ak léegi mat na 100 at, rawatina sama maam man mii 100 at yi teg na ba mu fi jógee ak léegi. Serigne Saliou Mbacke nag ñun ñëpp ñu maaseek moom jamono, muy jëf ñuy gis, muy wax ñuy dégg, ñuy ànd ak moom mu dinu def loo ñuy def. Kon Serigne Saliou Mbacke moom ci biir waxtaan wi lu tooy xépp la, loo xam ne ñëpp mën nañ cee teg seen baaraam ne lii dëgg la. Ginnaaw bi mu doonee takk ndeer ci sëriñ bi, ñëpp xam ne njaareem la feeñee jamono. Sëñ am satu it la ko sëriñ bi joxloo aw tur, sëñ am satu la ko joxoon ci njàng ak fu mën a jaar ci tënk rek ba dim egsee ci sëñ Mourou Moustapha, ba nim demee Mbaakool am téere yum fa doon liiraat, ba nim dellu see njaareem, ba nim tàmbalee sanc daara yi nag fas yéene nag li ko sëriñ Tuubaa digal mu di ko def. Loolu ab tënk la, waaye noonu ci suñu jëmmi bopp liñ dund ak moom ci lañ bëgg a yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu tooy suñ xol la, yoo xam ne duñ ci doyal mukk, te fu nekk ci àdduna itam moom la ñuy ndamoo di ko bàkkoo. Kon suñ nee ma kan mooy sëñ Saliou, li may njëkk a wax mooy ku jaayoon ak njureelam jënde ko ak taalibe la woon. Sëñ Tuubaa di ko liggéeyloo ci ndaw ñi, mu liggéey ci liggéey boo xam ne benn doomu aadama mosu koo liggéey ci àdduna ba aadama ak Awa sosoog léegi. Mbooloo mi Sëriñ Saliou Mbacke dajale woon te fas yéene kenn ku nekk li taxoon say waajur andi la fi mu def ko ci yow, musuma gis ko def ci kaw suuf.
Mooy koo xam ne bi mu koy man moo doon jàngaleel boppam alxuraan, moo doon jàngaleel boppam xam-xam, moo doon ànd ak donga yi di dem tool, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Moo doonoon koo xam ne man Sëñ Saaliw rekk laa mas a gis ci àdduna. Looy yàgg-yàgg ak moom danga koy gën di bëgg, waaye doo ko jëppi mukk ci àdduna. Sëñ Saaliw Mbakke rekk laa gisoon muy koo xam ne lu wax bari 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 du la wax loo xam ne bu ëllëgee da koy rëccu. Sëñ Saaliw Mbàkke laa gis muy koo xam ne bu la sa waajur yëkkatee teg la ci loxol Sëñ Saaliw ba mu bind ci sa digg ginnaaw gi, bind ci sa bopp bii, foo mën a dugg ci àdduna bu la gisee dana xam ne kii de ci sama njabootu bopp gi ci la bokk. Moo doonoon koo xam ne lépp lu mu mës a bay jox na ko ki fi nekkal Sëñ Tuuba ba nim doone Sëriñ Tuuba. Bim sañcee got, sañc xabaan, sañc njurul, sañc njàppndal, sañc ndooka, sañc lagan, sañc Daaru Salaam ñiibingel, sañc geloor, ba sañc ngéejaan. Ci dunduk Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Sëriñ Abdou Lahad di xalifa général des mourides, ci la ko def. Yor mbooloo moo xam ne jamono yooyu lu mu néew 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 mbooloo mi mat na 3000 nit wala 4000 nit, te nanguwut kenn ku yalwaane, te fas yéene ne donc yëpp moo leen di dundal, di leen jox añ, di leen jox reer, di leen wutal fuñ tëdd, ku ci tawat mu faj la ci li koy Yàlla di wërsëgale. Te la ci gën a yéeme mooy dañoo war a liggéey, te buñ liggéeyee dañ ko waroon a dunde, waaye lu ñu mës a liggéey lu mu bari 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 bu noppi yot na ko Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa. Ci li ma jamonoonte ak moom bi ñuy ne ci daara yi, nga xam ne dund giñ jamonoonte ak moom ci daara yi laay wax. Daara yi bi mu ko sañcee te man mu fekk ma fa, daara jum dem am fa ñaari fan jàll ci yeneen daara. Bu dikkee li muy digle mooy nañ jàng alxuraan, nañuy dem tool, alxamis ak ajjuma nañuy jàng xasida, te xasida yi nañ koy mokkal kenn ku ne ci daara ji ak koo mën a doon. Bu jant bi sooy nañ def ay kuréel di yëkkati xasida yi. Sëñ bi xoolal bi yar ak wii yarin ak wii doxin, yor lu man 3000 nit di leen dundal, te loo liggéeyal ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Ah, Sëñ Saliou Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla fayal. Bi mu nekkee ci lii ma wax ba xëy di Sëñ Tuubaa, adduna bépp ne xëlëf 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 ne këpp ci kawam. Ñu war ne Sëñ Saliou kat kon amatul jot ba xam naa ne daara yi da koy tas. Ndekete engagement Sëñ Saliou keroog lay gën a dolliku, keroog lay gën a yokk. Noonu la def mooy fexe ba jot ci xel koom. Loolu xajul ci émission bi, ndax moom xamoon na ne dana jot ci xel koom, ndax yàgg na ko waajal te boobu doonagul Sëñ Tuubaa. Sëñ bi daara yii ma la wax yëpp, Sëriñ Saliou bi mu leen yoree daara ju ne lu mën 300 nit a nga fa. Mu xëy di Sëñ Tuubaa, ñu ne kon Sëñ Saliou nag daara yi moom da koy tas ndax mënatu koo boole ak doon Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Ndekete dafa gën a war a yokk aw xelam moom ci liggéey bi ko Sëñ Tuubaa doon liggéeyloo, ndax wax na ñépp dégg ne nee na xalifa gii daf maa dab, waaye Sëriñ Tuubaa yi jàngale ak yare la may liggéeyloo. Bi mu xëyee di Sëñ Tuubaa gor xel koom def ko 15 daara, 15 daara mu def ko xel koom yu bokk ak juróom-ñetti daara, xuma juróom-ñeenti daara yi fi nekkoon. Daa di ne daara ju ne lu mu néew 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 jëy sunu donga na fa nekk.
Jëy sunu donga mooy 313 personnes lañ ne ci daara ji. Daara ju ne mu wutal ko ñetti jëwrin yoo xam ne ñoo yor kër gi, wutal ko 24 jëwrin yoo xam ne ñoo yor gone yi. Day am jëwrin joo xam ne mooy général bu mag bi yilif kër gi, am jëwrin joo xam ne moom mooy jàngale njàngale mi, nga xam ne ñaari jëwrin yi moom ñooy farata yi dëgg dëgg farata yi. Léeg-léeg mu man ñett koo xam ne nii moo yor njàngum xam-xam. 20 daara yooyu ak ñeent yi ñu defaat ci benn daara ji mel ni Daaru Raxmaan gi ma nekkoon, dana amaat 24 jëwrin ci biir daara ji, am 20 jàngalekati alxuraan ak ñeent ci biir daara ji, 313 nit, 313 personnes ni ci biir daara ji. Mën na koo ëpp waaye daw ko manqué. Ñëpp Sëriñ Saliou war leen di lijjanti guddi ak bëccëg, di leen jox ñuy dund, di leen wutal ay jàngalekat, ku tawat mu faj ko, di leen jox aw jiw, di leen jàngal liggéey, di leen jàngal ab yar, di leen jàngal ay teggin, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima woo xam ne li xilaafa gi mbooloo mi di bari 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 bari, Sëriñ Saliou xelam mësta jóge ci daara ji, jëm mësu faa jóge. Bi mu demee bay Sëriñ Tuubaa am ay kilifa yum woo ngir bëgg leen a gën a soññaat ci liggéey bi. Bim leen dajalee ba ñoom ñëpp ñu ñëw, muy waxtaan ak ñoom ndax moo leen yaral boppam te ñi ngi ci biir daara ji. Sëriñ bi xoolal lii leen Sëriñ Saliou wax. Man dey sëriñ bi booba dafa fekk Sëriñ Saliou wax ne damaa bëgg ñu jox ma gone yi ma def ci ñoom li Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Comme noonee mu ko waxee woon rek, nga xam ne ñëpp xam nañ mu ko waxee woon. Ñu di fa sotti gone yi, di ko fa sotti. Loolu nag dama ko fekkee. Ku ñuy wax Moussa Samb, ku ñuy wax Baye Mor Aan, ñoom ñu ne ci lijjantim gone yi, nit ñi def ku sa doom juddu rek bu amee 5 at 6 at nga dem yot ko Sëriñ Saliou. Ñuy def poosa mbaar buñ bind ba mu fees rek ñu ne daaray sàngam day manqué na ay nit, 313 nekk dugg fa, ñu jël poosa mbaar boobu yóbbu ca daara jooje. Ba sëñ bi xam ne gone yu tuuti yi bari nañ ba mu ëpp, ñi mu woowoon da leen a wax ne man day sëriñ bi daf may liggéeyloo ci ndaw ñi, te lii may def làmbutuuma ko ndax sëriñ bi ma ko digal, waaye bi ma koy tàmbali li ëpp ci ak njabootam ñi ngi fi te noo ma féete woon ak mag, moo tax ni ma ko sëriñ bi digale ma mënoon koo defee noonu. Ndax boobu sëñ Modou Moustapha ngi fi, sëñ Fallou ngi fi, sëñ Bassirou ngi fi, ñëpp a ngi fi rek. Sëriñ bi moom ne ci ay daaraam li ko sëriñ bi digal mu di ko defee noonu. Mu ne bi ma koy tàmbali li ëpp ci ak njabootam ñi ngi fi te noo ma féete woon ak mag, moo tax ni ma ko sëriñ bi digale ma mënoon koo defee noonu. Ne tekk tuuti daal ne waaye Yàlla miy dogal nag jël na leen ñoom ñëpp ba yoon wi tege ci sama loxo bii tey. Kon ni ma ko mane woon mënituma ko noonu. Ma bëgg yéen ñii nga xam ne maa leen yaral sama bopp ba am ci yéen yaakaar, ngeen yaral ma gone yi. Dama bëgg kuñ fi indeeti amul lu mat 10 at, nañ ma ko dellool ay waajuram mu téyel ma ko ba mu am lu mat 10 at. Ndax koo xam ne li war ci moom baayam mënu ko, yaayam a ko man, suñ ko indee ci daara ji dana sonn waaye dana leen sonal. Sëñ bi koo xam ne bu tëdd jotee yaa ko war a yóbbu mu tëdd, am na lu bari bu ko soxlaa ci aw yaramam la koy def, yaayam a ko war a dem lijjanti yi. Moo tax mu ne koo xam ne li war ci moom baayam mënu ko, yaayam a ko man, suñ ko fi indee dana sonn waaye dana leen sonal. Xam nga sëñ Abdou Samad lan la ci sëriñ bi teg? Képp kuñ fi indi ba ma nangu mu ñëw ci daara ji, lenn rek laa leen di digal ci moom, mooy na ngeen ma ko yaral. Daal dina ab yar nag weesuwut ni mu teqante la ab yar. Ab yar weesuwut di ko jàngal alxuraan te bañ koo fitnaal. Bu dem tool jotee nay dem tool. Alxamis ak ajjuma nañuy jàng xasida te di ko mokkal.
Bis bu set bu jant bi sooyee nañ ko yëkkati. Sëñ bi xoolal Sëñ Saaliw ni mu programme woon àdduna. Kiñ fi indi nañ ko jàngal, ndax ab jullit mënta ñàkk jàng. Waaye buñ ko fitnaal, dafa bañoon kuy dóor a bañ kuy dóor ba daana wax ne képp kuy dóor nit ba kooka daw, daanaka yàgg ko demoon ci ab xare daw ci xare ba yéen yam. Sëñ Saaliw daanoonu wax nenu képp koo xam ne gone yi yow lañ gën a wut si, gën laa bëgg, na la leer ne li may digle moom yaa ngi ci. Waaye koo xam ne bu la gone yi gisee seenu fit dem, li may digle nekkoo ci, te daanaka mënoon ngaa dem ñibbi sax, ndax xam naa ne li ngay wut moom am ko du yomb ci yow. Xoolal ma ji yërmande. Su ma saan nekk fii ci këram gii wala këram gu mën a nekk, bu ñu xëyee daayira yi dañuy fees dell ci biir kër gi. Waaye du tee li muy nuyoo, li muy siyaare, li muy lijjanti lépp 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 lépp, sëñ bi du tee xel mépp a ngi ci daara ji. Lépp lu mu war a def ci daara ji, lu mu war a lijjanti ci daara ji, wala ku jóge ca daara ji ñëw di dox farata, foo mën a jaar Sëñ Saaliw dana la lijjanti, boole la ci biir lijjanti yi muy lijjanti yoonu murid bi. Amoon xam-xam ak yeewute nag gu toll ni boo dikkee di wax ak moom, da ngay ràbb say pexe, ràbb say pexe, ràbb say pexe ba ne lii bu ma ko waxee Sëñ Saaliw, li ma bëgg ni ma ko bëggee rek ni la ko Sëñ Saaliw di defe. Waaye giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke ne man ngaa ràbbi pexe ba jàpp ne jekku nga pexe yii, waaye boo ñëwee di wax ak Sëñ Saaliw day mel ni ku déggul li nga wax, da ngay bàyyi mu wax, dalay bàyyi nga wax a wax a wax ba daaneel wax ji, mu mel ni ku ko déggul, mel ni lu la ko laajal ne la saa su la dëngalee noppam bii ne la ngir bëgg nga baamuwaat wax joojee, yépp tappale, yépp lu dul noona, loo ràbboon loo xam ne da nga koo doon wax te loolu doonu dëgg, ca saa saa waxtu wa loola da lay rëcc ba boo doon répété sax li nga doon wax dootoo ko mën a waxaat. Te saa soo waxee ak moom ba noppi juum ca wax ji, mu ne la defe nga ne noonu la demee, booy seetaat sa bopp rek xam ne demewut noonu. Bu dikkee ci daara ji toog ba mbooloo mi wër ko, benn doomu aadama bu muy fàtte ci daara ji amul. Day toog ba mu yàgg, yow mi yor daara ji mu laaj la loo xam ne yow mi yor daara ji sax boo yeexee loola xamoo ko, wala am na gone gu fi jóge mu laaj la ko téye ko woon ne gone googu jóge na ci daara ji. Mbooloo mu bare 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 jànge fa alxuraan ba mokkal ko. Mbooloo mu bare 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 jànge fa xam-xam ba mokkal ko. Sëñ Saaliw lim dajale ci mokkal alxuraan ci ay loxoom, lim dajale ci ñoo xam ne xam-xam bii nu am ren tey jii adduna bii di dox ci ëttub Sëñ Saaliw lañ ko jëlee, amul benn doomu aadama bu ko mës a def ci àdduna. Ñeme engagement, ñeme ay responsabilité, ñeme gàddu nag mboolem wéradi yi waroon a dal donga yi. Sëñ Saaliw da ko daan gàddu ba boo dikkee boo ko xoolee di jooy. Léeg-léeg mu ne sa laaw di yi ngeen di dem ci daara ji di ñaari di maanaam li mu bëgg a wax mooy di dugg ci këri jàmbur yi di tooñ ak di def nangam ak nangam yu baree bari de, dama koy gàddu ba day diis ci maanaam diis ba wax ay wax yoo xam ne da lay wér ne maanaam tooñ geeg yi dongo yi dafay sew sewaan yooyu, lu ci ne lu ne rek sëriñ bi lu ci naroon a dal ab dongo rek da koy gàddu mu dal ko. Mu boole ko njabootuk Sëriñ Tuubaa gii nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu des ci yoonu murit, di Sëñ Murtala, Soxna May ak sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp kër yi. Kenn ku nekk Sëñ Saaliw fas yéene lépp lu fi taalibey Sëriñ Tuubaa yi indi rek mu jox la ci loo xam ne danaa la lii day taalibey Sëriñ Tuubaa yi ko fi indi, daanaka mën nga cee dund ren ba déwén. Boole ko fas yéene Xelkom gii mu fas yéene mbooleem taal bu Sëriñ Tuubaa taaloon mu di leen dajale foofee.
Di leen liggéeyloo, te liggéey ba lañ cay daj ci ay fere la taxoon mu di leen liggéeyloo, lañ fay jële fere yi fay def ñoom moo ko ëpp. Dégg naa ci genn kilifa mu wax ne am na ku mas a ñëw ci moom ne ko Mbàkke de Xelkom li nga ciy daj ak la fa taalibe yi daj ci financement moo ëpp la donga yi bay. Kon bu fekkoon da nga laajte wërsëg woowu ñu jox la ko, donga yi danañ ci mën a dund ba coono yu metti yépp dootu la ci fekkati. Waaye xoolal li ko Sëriñ Saliou Mbàkke tontu. Sallaahu lii de dafa bokk ci liggéey bi ma Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo, ndax ëtti kër Sëriñ Tuubaa yii di kër seex yii, yëg naa ne léeg-léeg am ci ñoo xam ne danañ am ay ati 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 at duñ gisante. Yëg naa ne léeg-léeg dana am ñu ci réeroo réeroo gu métte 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 métte. Waaye saa soo wooyee ka nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot googee, yëkkati liggéey bu yaatu jox ko ko, woo mbooleem ñi nga xam ne ni ñoom la séqal kër ga ne leen dem leen ngeen ànd ak moom ca liggéey boobee ma koy defloo. Suñ fa toogee 10 fan, 17 fan, 10 fan balañ faa jóge liggéey bay jeex, lépp lu nekkoon ci seen biir ci ak réeroo dana dañ. Te loolu ci liggéey bi ma Sëñ Tuubaa di liggéeyloo ci la bokk. Sëñ Abdou Samad, man bu ma bëggee waxtaan loo ci Sëñ Saaliw, damaa xamut fu may tàmbalee ak fu may yem, fu may tàmbalee ak fu may yem. Bëggoon njabootu Sëriñ Tuubaa gi lool. Sëñ Sooy Mbàkke mu baax da daan tëdd ba xaaju guddi nga jékki-jékki gis ko ci kër Sëñ Saaliw. Dañuy toog di waxtaan, seen waxtaan wi duñ doyal mukk ci waxtaan wi. Su génnee Sëñ Saaliw mën na koo gunge ba ca garab yi Daaru Xuddoos, bu Sëñ Saaliw wàññi ko mën naa dëppaat moom Sëñ Sooy bool ba di ko gungewaat. Soxna Mariam Sëñ Tuubaa bii bu masaan di bëgg ñëw, da ngay gis Sëñ Saaliw daal di soppi yére yim soloon, sol yeneen yére yuy nuru ne moo gën a set yim soloon. Bu soxna may ñëwee ndeysaan di xaqtaay ca kaw a kaw a kaw a kaw, Sëñ Saaliw xam ne kii doomi Sëñ Tuubaa la, mënta ñàkk di waxtaan ak moom. Bu soxna may di xaqtaay moom mu ne nga xam ne ndeysaan ci yaatu ga ak wormaal Sëriñ Tuubaa gi ak bëgg gi Sëriñ Tuubaa ak bëgg jabootu Sëriñ Tuubaa gi tax na mu liggéey liggéey boo xam ne ah Sëñ Saaliw yàlla ñu ko yàlla fayal. Man daal Sëñ Abdou Samad maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaan yàlla itam yàlla fayal nu la ci xalaat yii ak jëf ji ak taxawaay bii. Man nag Sëñ Saaliw damay gàtt ci moom, ndax bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne yàlla rek laa koy seereloo. Taxawu na ma taxawu goo xam ne yàlla rek laa koy seereloo. Man sëñ bi bu démb doon tey fekk Sëriñ Saaliw di ne ci jamono ma gën a doon gone, billahi barkib Sëñ Tuubaa, benn bu ma defoon aw yiw ci kër Sëñ Saaliw junni danaa ko def, bu ma amee lu ëpp junni sax danaa ko def. Aka maa dimbale, aka maa taxaw, aka amoon ci man yërmande, aka amoon ci man yërmande.